Gis nga ko bu ñuy xuloo yowmal xiyaam, walaw tara izi zaalimuuna mawquufuuna inda rabbihim, ñi ñu réeraloon ak ñi leen réeraloon ba ñoo dem yowmal xiyaam dañuy taxaw xuloo.
Yàlla subhanahu wa taala nettali na seen jàppante ak seen xuloo bu metti boo xam ne ëllëg yowmal qiyaamati dina am.
Walaw tara izi zaalimuuna mawquufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din al-qawla, ñuy jox jox la sant ay wax. Ñii ñu ngi leen tudde al mustadafin, ñii ñu ngi leen tudde al mustakbirin.
Ñuy wax ñi doon rëy rëylu mooy ñii ngand ngandulu, yaakaar ni yëf yi ñoom la, ñoo moom diine ji, nguuru àdduna seen loxo la ko Yàlla teg, ku duggul ci, ku jaarul ci ñoom doo dugg aljanna, caabi aljanna sama maam la ko Yàlla jox, maa defoon lii, maa def lii, maa nangam, ngand ngandulu. Alladina stakbaru, lan lañ leen di wax? Lawla antum la kunna muminin.
Yaqulu lasina stud'ifu lillasina stakbaru lawla antum la kunna muminin.
Bu dul woon ak yéen dinañ gëm Yàlla.
Yéen ñi, bul woon ak yéen du gëm Yàlla.
Bu dul woon ak yéen dinañ nekk ci li Yàlla bëgg ñu ne ci. Bu dul woon ak yéen dinañ nekk ay jaam yu jub. Mais yéen a ñu doon exploité, yéen a jàppoon suñuy xol, suñuy xel, tëj ko ba mënuñoo gis dëgg.
Ñooñu qaala lasina stakbaru lillasina stud'ifu anahnu sadadnaakum anil huda ba'da iz jaakum, noonu noo doxoon seen diggante ak Alxuraan ak sunna, bal kuntum mujrimin. Kat yéen ka ay saay-saay ngeen woon kat, lan nekkoon dafa neex rek ngeen ànd ak.
Weddi lañ fay nekkee, weddi, ndax ñun ñoo doxoon ak seen digganteeg njub bi leen njub dikkalee. Amoon ngeen ay xel ni ñu amee ay xel. Li muy wax nit ñi mooy forcé wu ma leen woon, dama leen woon ci lu leen neex ngeen topp ma ci. Nit ñu ëpp ci nit ñi yu bari ci lu ñuy topp dafa dëppoog seen i bëgg-bëggi bakkan ak seen i bànneexi bakkan, xooluñ ci dëgg ndax dëgg la ju jóge ci Yàlla.
Wa qaala lasina stud'ifu lillasina stakbaru, ñooñu doon wax ne ko bal makru layli wan nahaar.
Ñi ñu neewal doole, wa qaala alladina stud'ifu lilladina stakbaru bal makru layli wan nahaar.
Ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaada. Yéen a doon fexeel guddeeg bëccëg, pexe yu ne ngeen di ko def ngir du bëgg leen a gën a gëm.
Fu ngeen toll yéen a ngi def ay pexe ci wax ji ngeen ñu daan wax, discours yeeg, théorie yeeg, nettali yeeg, lu ne da ngeen ko daan def, façon stratégie bu ne utiliser ngeen ko. Bal makru layli wan nahaar, fu ngeen toll yéen a ngi doon def ay pexe. Id ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaada, fekk ne boobu yéen a ngi ñuy digal ñu weddi Yàlla, utal ko ay bokkaale yu ñu koy bokkaale. Loolu ngeen ñu doon sant ci àdduna, ñu topp leen ci loolu ndax gëm leen.
Ñu ne de law hadaana Allaahu la hadaynaakum, bu nu juboon jubal leen, bu nu juboon jubal leen.
Moo tax lan lañ leen di wax? Anahnu sadadnaakum anil huda ba'da id jaakum, ndax ñoo dox seen digganteeg njub bi mu leen dikkale? Bal kuntum mujrimin, ay kàccoor ngeen woon rek.
Waxtu julli bu jotee nga gis ko moom du génn, ma nga tëj, doo ko gis ca jàkka ji, ba noppi nga ne moom nga topp. Moo tax ñu ne law hadaana Allaahu la hadaynaakum, bu nu juboon jubal leen. Moo tax sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis. Tey moom nu muñ ak nu saalit moo ci yem, amuñu fu ñuy rawee. Borom bi ne loola mooy xuloo ña nar a mujj safara bu ëllëgee, ñii réeroon ak ñi leen réeraloon. Borom bi tabaaraka wa taala nee na boo bis boo gisee seen xuloo ba, izi zaalimuuna mawquufuun inda rabbihim, foofa la ñuy mujj.
Suñu Borom subhanahu wa taala nañu topp leen li nga xam ne moom moo wàcc jóge ci seen Borom, te bañ fay ut ñeneen ñu ngeen di topp, bañ leen di dëddaleeg loolu. Loolu lañu suñu Borom subhanahu wa taala wax.
Mboolem jëf yu baax yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, foofu la njub nekk. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala ne ñi nga xam ne am na ñeneen ñu ñu toppoon doon wut ci ñoom ak njub, bu yowmal xiyaamee wa barazu lillahi jamia, ñoom ñëpp lu ñu tëll ci kanamu Yàlla.
Ñi ñu neewal doole ci seen xel di wax ñi doon ngand ngandulu fii ci àdduna naan leen.
Waaw, ñu néewoon doole ja wax ña doon nganda nganda ne leen inna kunna lakum tabaan, ñun yéen lan toppoon, fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay, ndax mbugalum Yàlla mii tey mën ngeen ñu cee fegal dara?
Yàlla ne ñoom ñëpp ñu daal di mujj di réccu, am réccu gu rëy rëy bi nga xamante ni gis nañu perte nañ. Yàlla nee na ñu daal di jël ay jéng jéng leen ko, xëcc leen yóbbu safara. Nasalullah salaamata wal aafiya.